Ban photo nga bëgg a présenter français yi?
Mhm.
Ban photo la, naka la France wala demee, ban photo ngay
Ouais. Ouais. Mhm. Ouais.
ban photo?
Mhm.
Ku ci nekk di wax nu mu gisee France. Mais boo xoolee discussion bi, xam nga day def ci autour de retraite
Mhm. Mhm. Ouais.
yi.
Mhm.
Mhm.
Le coût de la vie.
Mhm.
Mhm.
Social bi muy nit ñi seen panier.
Ouais.
Mhm.
Courant bi, électricité bi, parce que dafa cher.
Waaw.
À cause de guerre Ukraine bi.
Mhm.
Retraite bi, taxes yi.
Mhm.
Naka la ñuy def tamit ba français bi le minimum am le minimum pour vivre. Yooyu lañ doon discuter.
Mhm.
Xam nga loolu moom mooy li nga xamante ne loolu lañ soxla.
Mhm.
Te boo xoolee ñun loolu amuñu ko woon.
Waaw.
Mhm.
Ñun problème mu Adji Sarr rek téye nañu 4 ans xaw ma 3 ans.
Waaw, dafa bare. Coowalu aji sax dafa bare woon.
Ah, ñu jóge ci loolu, problème mu Mame Mbaye Niang ñëw tegu ci. Prodac.
Mhm. Waaw.
Créé fi ay bêtises yoo xamante ni amalul dëkk bi benn utilité,
Mhm. Mu nekkoon coow yu metti.
amaluñu benn njariñ, tardel nañu, xañ nañu occasion wu ñu mën a xool ñi ñuy laaj réew mi.
Waaw. Mhm. Waaw.
Xam nga yow tey jii li ay Thierno Bocoum def, ay Boga, ay Bougane, ay yooyu, bu fekkoon ni dëkk bi apaisé woon na, journalistes yi di organiser ay débat ci les prétendants président, su boobaa kon ñuy def ay jàkkaarloo di waxtaan, kon tey jii lii dinañ ko éviter.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm.
Mais Macky Sall loolu la ñu xañoon. Macky Sall loolu la ñu xañoon. Tey jii Amadou Ba lan la fi taxawoon wax nil foofu la bëgg jëme réew mi, ban xeetu politique, loolu rek continuité rek la doon wax moom.
Mhm. Waaw. Moom continuité bi rek la àppoo woon.
Continuité.
Ak xam naa état su ma ñëwee pale kenn du ma wan fu may jaar.
Waaw, est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi ñun le sénégalais bi nga xamante ni mooy le sénégalais lambda, ñun xamuñu ñii vraiment ndax dañ leen war a fal parce que ils sont beaux, dañ leen war a fal parce que ils sont riches, dañ leen war a fal parce que dañoo yàgg ci état.
Mm. Waaw.
Et puis yàgg ci état de indépendance ba léegi, état bi fan la ñu yóbbu?
Fenn. Fenn.
Comprendre nga?
Mhm.
Mel ni ki ñuy wax borom daara ji, ñu yaakaar ne moo dàq jàng ci daara ji, fekk ne ku ñëw ci daara ji fa nga koy bàyyi, ñu dem ba tuddee ko borom daara ji.
Mhm.
Ndax mënut a mokkal.
Ndax mënta mokkal. Comprendre nga?
Ay waay jëriñ jëriñ baal ko.
Ak da ngay juum, da ngay borom déggee borom daara ji nga yaakaar ne moo dàq jàng ci daara ji, fekk ni ku ñëw ci daara ji fa nga koy bàyyi.
Oui. Oui.
Dëgg la de.
Waaw.
Yàgg naa ci état, yàgg naa ci état, am naa expérience état. Yéen ñi yàgg ci état am indépendance ba léegi, fan ngeen yóbbu Sénégal?
Ah. Oui.
Est-ce que du effet U80 bi la aussi?
Ah,
Fa mel ni effet U80 bi da ci joué.
pa xam nga ñii moo tax barki démb ba ma gisee Bougane ci kiiwam bi mu sol t-shirt Cheikh Anta Diop, ma ne regarde-moi ce, mënuma seetaan conférence de presse bi ndax maillot Cheikh Anta kii, photo Cheikh
Waaw.
T-shirt.
Anta Diop bi laa mënul accepter mu sol ko
Mhm.
Waay.
quoi, il est contradictoire.
Pourquoi jëwriñ?
Ah,
Pourquoi mënoo accepter Bougane sol yére bu am Cheikh Anta Diop?
mais tamit, mais comment yow mës nga gis Bougane sol yére boobu durant ba mu créé Gëm sa bopp ba léegi?
Ñu ngi koy soog a gis.
Ah, c'est quoi ça?
Ñu ngi koy soog a gis.
Mais Macky wàcc na.
Lu tax lu tax lu tax mënoo accepter loolu?
Parce que Cheikh Anta Diop dafa nekk koo xamante ni dafa particulier quoi. Cheikh Anta bëggul woon alal quoi. Cheikh Anta bëggul woon alal.
Mhm.
Parce que Cheikh Anta bu bëggoon alal am na ko bu yàgg quoi.
Mhm.
Waaw, Cheikh Anta, les lobbies là scientifique dañ ko doon wax: waxal loo bëgg ñu defaral la ko.
Mhm. Oui.
Mhm.
Xam nga ku dem ba créer ay carbone 14,
Mhm.
loolu Cheikh Anta waxoon na Senghor: jox ma géeju Mbuur bi, ma defaral la centrale nucléaire.
Oui.
Du ngeen fay courant, du ngeen fay ndox. Tey jii lii ñuy wax nii naan dañuy désaliser géeju ndoxu géej gi, mu def ko eau potable, moom proposé woon na ko Senghor bu yàgg. Cheikh Anta Diop dafa ñu doon invité, dafa doon invité te bañ nekk ay étudiants au niveau de France. Ñoom ñëpp nekk ay étudiants di lutter sur le panafricanisme. Ni les pères du kii la, ay Senghor, ay Houphouët, ay Aimé Césaire, ay, tu vois. Daf leen waxoon ne Afrique occidentale français, bu yéenee ut indépendance, mais buñ ko amee, bu ñu ko nañ ko gérer comme tubaab bi ni mu ko gérer, maanaam bu ñu tasaaroo. Bu ñu tasaaroo, nañ ko def benn dëkk, nañ ko def benn dëkk. Parce que bu ñu tasaaroo rek dañuy saxaar, mais duñ mës a tàkk. Unité la doon moom. Cheikh Anta Diop, lan moo taxoon Ablaye Wade ni amoon na possibilité? Xam nga moom moo njëkk a signalé ni Ablaye Wade dina mës a jël réew mi. Tu vois, mais mës na dem siyaare ji sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko: mais yow, man mosuma la dégg ngay wax ci affaire réew mi. Mu ne ko: man sama vision dépassé na gouverner Sénégal. Man maa ngi ci unité africaine. Tu vois.
Bind ci lu bari loo xam ne fi mu ne ñun jamono ji mën nañ cee sukkandiku ci contexte bi ñu nekk nii.
Ci contexte bi ñu nekk. Cheikh Anta Diop dafa doon promouvoir ñu sur daf ñu doon orienté sur la recherche scientifique, pour ñu doon ay scientifique, pour que mën a défendre suñu identité, libérer wu ce qu'on appelle la colonisation mentale. Parce que moom waxoon na ne ñun dañu doon subir ce qu'on appelle l'aliénation culturelle. Xam nga l'aliénation culturelle?
Non.
Maanaam yow tubaab bi, da ngay nekk ci biir kër tubaab bi di ko servir, nekk jaamam. Nga xëy suba, tubaab bi dala léegi may naa la liberté, mën nga dem. Nga dem ba ci buntu kër gi, xool gauche, xool droite, xamoo foo jëm, nga ñëw joxewaat sa bopp. Ne ko daal man ma toog ci kër gi di la servir moo gën a noppal, moo ma gën a noppal.
Ndax xaw ma fu ma jëm.
Xaw ma fu ma jëm. Loolu mooy aliénation culturelle.
Mais ayca Momo.
Te école tubaab bi fooy malheureusement que loolu lay formaté quoi. Politique boobu, politique culturelle boobu lay formaté quoi. Oui, moo tax vraiment je ne supportais pas photo Cheikh Anta
Da nga jàpp ne moom loolu muy loolu Cheikh Anta jàngale dafa woroo pratique yi Bougane.
ak moom Waaw, ak moom li mu doon prêcher boobu wax léegi quoi.
D'accord. Alors ba léegi ci biir discours bu président de la République ñëw na ci point yu bëri, waaye lu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature, daanaka ñi ngay tudd léegi ci point yooyu lañ doon ñëw. Le président wax ne gannaaw assises yi comme ni ñu ko.